Tàggat yaram, Diawo Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Ngagne.
Bismillah ci yaatal gi.
Ñu koy tàmbalee ci wàllu football ak sunu gaynde yu ndaw yi. Ñoom nag ëllëg la ñuy joganteeg ak Bénin fële ca stade Léopold Sédar Senghor ngir rek mën a qualifier ci Coupe d'Afrique des Nations des moins de 18 ans yi nga xamee ni dinañu ko amal ca Algérie. Waaye nag faw ñu remonter ñaari but, ndaxte ci ale ba Bénin moom moo gagné woon équipe nationale bu Sénégal 3 bal ci 1. Kon coup d'envoi bi nag dinañu ko amal ëllëg su 3 waxtu jote ci ngoon. Dañuy wax ci football ak 12e gaynde. Ñoom nag jamono ji pare nañu ngir amal taxawaay bu am solo ci jongante bi nga xamee ni moom moo nar a am ci 13 fan ci weeru octobre ci diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire. Ñoom nag ñi ngi taxawal campagne de sensibilisation boo xam ne ñi ngi ko tuddee "Tous derrière les lions", maanaam ñëpp ci ginnaaw gaynde yi. Loolu nag ñi ngi ko amal ci teewaayu ministre bi yoru wàllu tàggat yaram di El Hadji Malick Gakou ak président fédération sénégalaise bu football. Dañ ci teewlu compte rendu Cheikhna Aïdara.
Ñëpp ci ginnaaw gaynde yi mooy baat bi 12e gaynde bi jibal ngir ñaax équipe bu nationale bu Sénégal mu jël ndam li ci seen jongante ak waa Côte d'Ivoire ci 13 fan ci weeru octobre.
Fi ñu jëm nag mu nekk lu am solo, muy match bu am solo, mais match boobu, je pense que ñun suñu match la. Defoon nañ ko Sénégal Cameroun, ñu def mobilisation bu rëy rëy. Maa ngi rappelé bu match bi jeexee, bi ñu tàndaree micro bi, Eto'o Fils def ni: "Effectivement, nous avons fait un bon match, malheureusement les supporters, ils ont gagné le match." Donc bravo au 12e Gaïndé. Cette fois-ci, nous comptons encore refaire la même chose, incha Allah, le 13. Bëgg nañ mobiliser stade bi yëpp comme ni ko daan defee ak suñu xarit waa ONCAV bi nawetaan yi, ñu ñëw ba jour ba bu Ivoirien yi duggee ci stade bi, ñu xam ni comme ni ñu ko faral di waxee, fii ñoo ko moom.
Ngir loolu mën a antu, 12e gaynde bi dina am ndimbalu jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram ak fédération bi ngànk wàllu sport.
Président sant ma nag ne ma supporters yi, il faut que ñu jàppale leen. Jàppale bi nag, 12e gaynde, yéen da ngeen nekk ay supporters yoo xam ne nii du ngeen rek ñëw ay spectateurs, parce que spectateurs dinañu bëri naam, waaye supporters yi nga xam ne nii dañu war a mel ni comme 12e gaynde, sol seen ay maillot, yor seen ay ndënd, yor seen ay tama, yor seen ay sifflet, di yuuxu pour Sénégal gagner. Ñooñu dafa laaj ñu jox leen ay traitement spécial. Loolu moo tax ministère des Sports dina mettre à votre disposition 10 000 tickets d'entrée, 10 000 billets yoo xam ne ni yéen a ko moom, dañ leen koy jox, mu nekk valeur presque 10 millions de francs CFA. En plus de ça, ñu jox leen 2 millions yoo xam ne nii di ngeen ko mën a jël organiser manifestation yi ngeen bëgg a def yëpp pour sensibiliser population yi, pour que ñëpp mën a ñëw jàppale gaynde yi pour Yàlla def ñu gagné match bi di ñëw.
Li ngeen di tàmm def ba di pousse équipe muy dem ba dépassé boppam, ngeen defaat ko, te am naa yaakaar bu ñu ko defee, incha Allah, dinañu gagné. Dinañ jël li nga xam ne mooy 1 million dugal ko ci préparation bi ngeen di def pour dëgmal match le 13 bi.
Woote nañu ngir déggoo, amal nañu fa ay ñaan, matuwaay yépp jël nañ ko ngir am ndam ci joŋante boobule ba tax ñu mën a des di wéy ci taxawaayu Sénégal ki gañ.
Cheikh Aïdara, ñu ngi lay jaajëfal. Dañuy wax ci football ba léegi, waaye ci jigéen ñi ak sunu gaynde yi nga xam ne dañoo qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations 2013. Ñoom nag ña nga 2012 bi la sax, ñoom ña ngay wàccal seen bopp nga xamee ni li ci des 3 ay bés dong la ngir ñu tàmbali CAN boobu fële ca Bata, fële ca Guinée équatoriale. Ñoom nag li ñu naqarlu mooy kenn jàppalewu leen ci seeni préparation, même pour ñu football. Ñoom ñooy jëlal seen bopp, fayal seen bopp xaalis di entraîner ak ay xale yu góor, lépp rek ngir mën a compétitif. Dañ ciy déglu kenn ci ñoom di wuyoo Mbayang Thiam, nekk latéral droit ci équipe nationale bu Sénégal. Mi ngi jokkoo ak Cheikh Sadibou Diarra.
Ñun ñoo jël suñu propre initiative, sans même avis coach yi. Ñun ñoo jël suñu propre initiative ñëw di entraîner ak góor ñi, puisque championnat bi jeex na. C'est pas normal ñuy toog war a dem Coupe d'Afrique, ñuy toog duñu entraîner, parce que Coupe d'Afrique, ñëpp xam nañ lan moo fa am. Compétition bu metti la, bu ñu toogee ñun ñooy perte. Et travail bu ñu commencé woon depuis le début, mënuñu toog nii di ko ñaax. Il faut ñu ñëw am contact ak góor ñi, mën a am dara vraiment, mën a bañ a perdre suñu rythme. Moo tax ñu jël suñu propre initiative ñëw fii di entraîner. Bu ñu amee beneen stade tamit, ñu dem entraîner foofu ak ay góor, bañ a toog daal. Ñooy gën a suñu bopp ndox, ñooy déplacer suñu bopp ak suñuy propre moyen. Toll ni Coupe d'Afrique, nga bokk ak poule pays organisateur, ba léegi mënoo am benn match amical. Loolu vraiment, loolu kuñ ko waxul sax xam nga ni ku xam football xam na ne lii metti na, surtout si ay jigéen ñi nga xam ne ñu ngi soog a qualifié pour une Coupe d'Afrique. Vraiment dañu waroon jox suñu gëdd, jox ñu le minimum, laaj ñu leen le maximum, jox ñu le minimum lu ñu moom. Match préparé ñu, mettre ñu dans de bonnes conditions. Bu ñu demee sax Ñu mën a am yaakaar bu baax.
Voilà, ñu yaakaar ni rek autorités yi dinañu leen dégg ngir dimbali leen ñu tàggatu bu baax laata ñuy dem ca Coupe d'Afrique boobu nga xamee ni ca Guinée équatoriale lañ ko nar a amalee. Baye Ngagne li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Diaw Cheikh Tidiane, jërëjëf. Mbokk yi, mu yemoo ak fi ñuy ndar keppe xibaar yi maraxile woon ak Télévision Futurs Médias. 20h bu ci àllande, Mame Fatou Ndoye mooy dikk yaatal ko ci kàllaamay tubaab, incha Allah. Ñu leen di jox daje ëllëg bu ci àllande. Jërë ngeen jëf.